Réew mi na ngeen yeddu gaaw te kaay nu defal. Ban ba jumaa yam ji mooy li leen di dëfal. Réew mi na ngeen yeddu gaaw te kaay nu defal. Ban ba jumaa yam ji mooy li leen di dëfal. Mooy ndigalam lii mu leen fi mujj digal. Rawle ci lii bon na dag du bañ ku ko fal. Ndax dafi daafal ku daa matal ndigalam. Kuy wane buy teew lu baax ginnaaw bi defal. Ngir wëlaleew gor ginnaaw la féete fi man. Léeba ko wax waaju koy ginnaawu jubul. Ngir wëlaleew gor ginnaaw la féete fi man. Léeba ko wax waaju koy ginnaawu jubul. Xewsu bu dëddee ginnaaw ga mel ni kanam. Xocci balaa ay ginnaaw ga jóor la ni bal. Mbóot mi fi lay des di dàkku nit ñi ko bañ. Fal ñi nangoo sax ci lii mu wax te jubal. Xejji balaa sañ bu baax ji geñ ka ko fal. Buur bi da koy teg loxoom mu sañ di dogal. Xewsu ba muy tooge fii fi nun lu mu man. Fee mu jigee buur la dàqe loola dagul. Luy ndigalam tey jumaa ji daala fi des. Ci ndigalam waande ñii ni buñ ko jógal. Ñoo fexe woon xotti lay palan ba jëkkoon. Xew su fexeel taw bi am beneen bi nu dal. Réew mi na ngeen sant Mustapha mi fi des. Moo fexe bii néeg ba seenu lay dina dal. Yàlla na téeméeri at di yeesu fanam. Donte ku yëfus jumaa ji bët du ci dal. Taw bi li muy yéene def la baay bi waxoon. Itte jilee tax mu jiitu nan ko jëfal. Néeg bi mbiram suulu wan na moo ci taxaw. Dem fa borom nguur gi ñaan ko ku ko defal. Buur bi mayaat am di ñaw la xotti ko woon. Marke beneen wan ko naa ko am di bégal. Am di dikk ak bii palaang nu door a tabax. Am di sa baay yaa teral mbiram te dëggal. Am di sa baay yaa taxaw dundal ndigalam. Jël nga manoorey ñanoon bu leen ko jógal. Man defe naa am nga ndam la gaynde mbubboo. Weddu tere gaynde xeex ba not nga falul. Man defe naa am nga mbóot ma xew su amoon. Mbóota saxal ji jumaay.